Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Xam ngeen ni yóbbalu bis bi démb ñu ngi woon ci suruutu wujubiha, mooy sart yi nga xamee ni mooy tax julli war nit, te boobu moo nekkoon ñetteelu tomb ci julli. Tey nag ñu ngi ñëw ci suruutu sihatiha, sart yi nga xamee ne mooy tax bu nit ki jullee julli gi mën a wér. Nga xam ni boo ko mësaliwut, boo jullee ba pare mën nañ laa wax julli gi kat mat na, waaye nag julli gi wérut. Suruutu sihatiha yooyu nga xam ne ñooy wéral julli war naa mat ñeenti tomb. Bu ko defee nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci tomb yooyu. Ba ci njëkk mooy attahaaratu, mooy laab. Attahaaratu min al adasi al asxar wa huwa hadamul wudu'i, wa fi al adasi al akbar wa huwa hadamul xusli min al janaaba. Laab te jàngale woon nañ ko, dafa bokk ci sart yi nga xamee ni day wéral julli. Nit ki bu fekkee dafa julli te laabut, julli ga mat na, ndax def na rukkon ya, def na sujjuut ya, waaye julli ga wérut. Sëriñ Tuubaa day wax ne isi salaatu laa tatimu abada illa biha, nee na julli du mën a wér, du mën a mat mukk ci lu dul moom laab. Laab googee nag boo ko ñàkkee def, julli ga du wér. Te mooy nga war a jàpp ji ba noppi jàpp ji woo, bu dee tiim nga war a tiim ba noppi tiimoo, bu dee sangu nga war a sangu ba noppi sangu woo. Nga wóor na yoroo njàpp ba noppi nga daal di julli, julli ga mat na waaye wérut. Mu wóor ni war ngaa sangu janaba ba noppi nga jullee noonu, julli ga mat na waaye wérut. Kon bokk na ci sart yi nga xamee ne dana tax sa julli mën a wér mooy nga laab. Boo waree jàpp ji nga jàpp ji, boo waree sangu ji nga sangu ji. Bokk na ci li ñuy tuddee laabu xabas, te mooy wu nga laab ci sa yére, nga laab ci sa yére, waaye nga laabit ci sa yaram, waaye nga laabit ci bërëb bi ngay jullee. Kon bu fekkee dangaa jàpp wala nga sangu ba noppi nag yére bi nga sol am na sobe, nga julliwaale ko, kon julli ga wérut. Su fekkee sa yére bi set na, jàpp nga, sangu nga, waaye sa yaram sobe taq na ci, ba noppi nga bëgg koo julliwaale, julli ga wérut. Su fekkee yaram bi set na, yére bi set na, sangu nga, bu sangu war, bu jàpp waree def nga ko, waaye nag place bi ngay jullee, basan gi ngay jullee wala si jaade gi ngay jullee googu laabut ba léegi, kon julli ga wérut. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni Yàlla kat du nungu genn julli bi xayri tuhurin, ci dut ak laab. Laa yaqbalu laahu salaatan bi xayri tuhurin. Kon julli gi bala koo Yàlla mën a nungu, laab gañ la waxoon danga koy def. Kon bokk na ci sart yi wéral julli laab. Sartu ñaareel bi mooy nga suturaal sa awra. Bu dee góor, lu tàmbalee ci ay mbaggam ba ci suufi bëti woomam lépp dafa war a muuru. Bu dee jigéen nag lépp day muuru ba mu des xar kanam gi ak teng yi, maanaam mu suturaal awraam. Nit ki kon bu dee julli te fekk suturaal sul awraam, julli ga mën naa mat waaye julli ga wérut. Borom bi day wax ne xusu siinatukum hinda kulli masjidin, jël leen seenu taar ci jàkke yi, mooy ngeen waaj ba sa awra yépp muuru nga door a julli. Fala tasihu Salaatun maksuuful awrati, maanaam génn julli du wér te fekk sa awra mi ngi ci biti. Kon bokk na ci sart yi tax sa julli mën a wér nga suturaal sa awra. Te bu dee góor mooy mbaggam yépp muuru ba agsi ci suufu bati woom, bu dee jigéen lépp muuru ba mu des tengam ak xar kanamam. Waaye bu fekkee awraam mi ngi feeñ rek, julli googa moom du wér. Góor nag ay awraam mooy lu tàmbalee ci ab jumbaxam ba ci bëti woomam. Jigéen nag awraam mooy léppam ba mu des xar kanamam ak tengam. Yonent bi nee na woon: laa yaqbalu llahu salaatu aidin illaa bi xamaarin wala illaa bi ximaarin. Yonent bi nee na Yàlla du nangu julli ci gis regal lu dul dafa dem ba muuru. Kon jigéen bu matee mu kallaf buy julli dafa war a muuru. Kon bu dee day sol ab yére, bu solee ab abbaaya bu gudd muur boppam rek ba ay tànkam nëbbu rek, loolu baax na. Sartum ñetteel ba mooy jublu xibla. Bu fekkee nit ki dafa julli ba pare mu wóor ko ne ko ba muy julli jubluwut xibla, julli googu du mën a wér. Lu dul nag dafa lott ci jublu xibla, ci dema ne dafa feebar munta tourner jublu xibla, wala ragal na bu jubloo xibla fa mën na jubloo xibla ñàkk na kaaraange, wala daal am na ngant boo xam ne nii teena koo mën a jublu xibla, te bañ xoolee ngant bi xam nañ ni bii bu wér la, kon lott na ci jublu xibla. Kon boobaa nu mu jublu rek baax na, waaye bokk na ci sart yi tax julli gi mën a wér mooy mu jublu xibla. Bu fekkee nag naafila la moom, ki xam day tukki naafila mën naa yéeg ci kaw daabaam naafila ki lu dul muy jublu xibla, ngir wax nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli na ci kaw daabaam, booba mi ngi bàyyi koo Màkka jublu Madina, te booba daaba ji jubluwut xibla mu naafila foofu. Kon naafila moom dagan na ci. Waaye bu dee julli farata moom dañuy bëgg yow mi nga xamee ni yaay julli nga jublu xibla. Boo jubluwul xibla rek te amoo ci benn ngànt rek, kon boobaa julli ga mën naa mat waaye du wér. Bokk na ci yi wéral julleet mooy nga bàyyi wax ak bàyyi bépp jëf boo xam ne nii bokkut ci xeetu julli gi. Boo dee julli di wax, julli ga mën naa mat waaye taxul mu wér. Kon bokk na ci sart yi wéral julli mooy bàyyi wax ak bàyyi bépp mouvement boo xam ne nii rek bokkut ci julli gi. Kon yii ñooy sart yi nga xamee ni mooy tax boo jullee ba pare julli gi mën a wér. Bu ko defee ñu ngi jégalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.